Internetu Univers Info TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar ak fu waay bu nga nekk ci àdduna bi rek, ak ku ci nekk fekk nañ la fa nga toog, di la jaajëfal, di ñaan Yàlla daal di lay defal jàmm. Tey nag dañoo daal di seet si influenceur bu mag bi, muy Zo bu Mame Ndiaye Savon. Yaakaar naa kenn dootu leen ko présenté. Zo, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, bàjjan, bàjjan national, di nuyu gars yi, di leen ziar, di leen bëggee, di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi ci biir émission bi di ñu seetaan, di ñu bëggee, di nuyu tubaarkàlla àdduna, tout le monde. Bàjjan, nuyu naa la bu wér sax.
Macha Allah. Zo, Zo bu Mame Ndiaye Savon, lan moo waral Zo?
Waaw bàjjan, loolu boo ma ci laajee dinaa ci sawar quoi, parce que li waral Zo mooy, comme ni ma ko tàmm di waxee, mooy sama meilleur ami presque moo ma tuddee Zo, muy King Philippe. Maa ngi koy nuyu de passage, parce que dañu nekkoon xale, mais comme dama mus a gëm sama tur bi, dama ko fonkoon, sëñ Mansour bi di ko ma doon wax nañuy nañ yow man kii laa tudd quoi, Philippe. Mu ne ma: "Non, non, doo tudd Philippe, yow da nga nduroog Zozo Sumbulu, yow yaay tudd Zozo, man ma tudd King quoi, kii Philippe quoi." Noonu la demee quoi.
D'accord, macha Allah. Ñu gis sa plateforme yëpp da nga cee def Zo bu Mame Ndiaye Savon. Lan moo waral lool? Te nee nga kee moo la tuddee Zo.
Waaw, Zo bu Mame Ndiaye Savon, comme ni ma ko ci waxee, première chose, Zo bu Mame Ndiaye Savon bi, li ko waral lenn la, mooy maam dafa nekk sama nit, nekk sama jigéen, nekk sama xarit. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, borom siin, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, parce que li tax loolu mooy dama yoroon sama benn compte TikTok boo xamante ne Zo Balde lañ ci defoon. Di ko ay jamono nit ñi sonal ko quoi, parce que man xam naa jikko ma doon xeex loolu, di battre loolu. Léegi ba ñu tëj sama compte boobu, boobu muusaguma quoi, parce que sécuriser guma ko. Biñ ko banniree nag, sama xol laaj ma ne pourquoi pas Zo bu Mame Ndiaye Savon quoi, comme ñoom Zo bi défendre maam moo leen métti quoi. Lii dem wala quoi.
Dañ la daan gis tout le temps nga daan nekk foofu ca place su Mame Ndiaye Savon, ah, suba, matin, soir, comme ni ñu koy waxee. Ñu jékki-jékki gis nekkatoo fa lu bari. Lan mooy seen problème yéen ñaar?
Non bàjjan, y a rien nag, parce que maam, man daaw ma woon dem place am lu bari. Dama fa doon dem ba bu dul programme wala mu jóge voyage wala mu soxla ma wala ma am ku bëgg a jënd dara, parce que man du ma employé am, man liggéeyuma place.
Mais dañ leen fa doon gis tout le temps ngeen fay nekk, yow ak sa doom ndey.
Moom laa la, maam sama yaay la. Encore une fois, maam suma yaay la, mais xam nga tey am dem yoo xamante ne boo fa dee dem, surtout sa liggéey du la may yenn yi. Mais temps bi ma doon am doon fa gën a dem mooy client soxla ko, mënu koo jot, jot ma man te nga nekk extérieur, ma dug dox course yooyu noonu, ñëw jox ko li muy jaay, retourné waat. Su ma ko namee dem seeti ji ko, mais munu maanaam dem fa di fa fréquenter, di fa toog ak liggéey àndul.
Mais ci ay live am dañ leen doon gis, dafa mel ne buzz ngeen doon ut, comme ni ko ñenn ñi di waxee ne képp ku bëgg buzz rek da ngay laal Mame Ndiaye, après nga daal di am buzz, soo paree nga demaat.
Waaw, côté boobu noonu nag, wax dëgg fa neex Yàlla, du ma ci sori, parce que bu doonee buzz nag, wax dëgg fa neex Yàlla, am nañ ko bien avant, parce que tour la rek. Mais nag wax dëgg fa neex Mooy moom laa fa laa ñëw, bu ñu ñëwee ba ràññee ñu, maanaam ci Zo bu Mame Ndiaye Savon bi, parce que loolu war na, parce que sama yaay la 2008 ba tey.
Mais Mame Ndiaye moo tax nit ñi xam la.
Koo jël sa yaay mu ne sa yaay la, naan la doom doom doom, boo jëlee sa tur dàkkantelee ko turam, loolu nag bànneex la pour man, bàjjen wala.
Lu tax nga ne léegi léegi buzz am nañ ko avant Mame Ndiaye Savon, te Mame Ndiaye moo tax nga siiw?
Waaw, parce que man nag, nga bàjjen nag, dama teel a sob, man dama mus a sob nag. Maam xam na loolu, li may wax ni moom xam na ko. Dama mus a sob parce que man maam 2000 bi, maam bi muy toll ci digg dëndam dëgg, rafet jongoma, mun a weex comme xeesal gi ni mu ko ci waxee.
Kon maam daa kon na ni.
Foo tourné maam, maam ji, maam, maam ji, xam nga. Ay ñoom Amina Wale, dama leen a xam bu yàgg quoi, xam nga. Boobu dama teeloon a sob, teel a am tur ak ñoo beeg ak toppoon, xam nga rek, nekkoon ci aar bi, yaa ma gën a di ko dund nag. Noonu la demee woon quoi, mais nice, mais lépp nag moom la quoi, ginnaaw Yàlla ak yonent, parce que tey bu ñu ñëwee ba naan Zo bu Mame Ndiaye Savon, ginnaaw Yàlla ak yonent bi moom la.
Lan moo waral coow li? Coow li bari na lool, parce que tey ngeen ànd, suba ngeen xuloo, ah, waxante yu ñaaw yi ci réseaux sociaux yi, muy Mame Ndiaye Savon, muy Maman Vulgaire, Zal Mbaye. Yow tamit gis nañ fu Mame Ndiaye Savon génnee rek, coow daal di am, nga daal di taal sa direct, daal di def sa live.
Waaw, parce que bu fekkente ne maam dafa jote keneen koo xamante ne inconnu la, damay réagir, parce que damay xam ne maam xam naa xolam, bari na xët-xët, bari na wax, mais du tooñ, comprendre nga? Parce que waxam moo koy tromper des fois. Mais bu fekkee ay côté comme ni nga wax, ay maam, ay Zal Mbaye, ay kii yooyu, sama yoon du ci nekk. Xam nga lu tax? Ku ci nekk sa waay, sama waayu bopp nga.
Maam sama waayu bopp la, mama sama waayu bopp la, Fanta wazalika, Zal Mbay wazalika, Nogay Kara, ay ñoom nu mu tudd, Ndeya Savon, yooyu noonu, ñoom ñëpp samay waay lañ. Comme mënuma dugg ci seen biir ci seen coow su fekkee am na. Mais nag des fois sénégalais yi dañuy jaawale leen na bàjjen.
Muy lan?
Mooy il suffit que yow tey maam di live, nga dem toog ci live fu maam, ñu ne seytaane nga parce que maam nga faral. Mama di live, nga dem toog ci mama, dugg ci live ñu ne seytaane nga, mama nga faral. Léegi yow da ngay ñëw ba doo xamante ne fan ngay placé wu bu fekkee ci ko amul xel. Mais man en personne, man kenn du ma sàkkal fu may dem ak fu may toog ak fu ma dul toog, parce que bàjjan fi nga ma gis na ma wex.
Ah bon?
Non, dama bàjjan dama wex.
Mais la mooy seen problème ak waxante lu ñaaw li tamit, est-ce que jar na ko?
Kan ñoom?
Te dégg naa yéen a bokkoon groupe natt la woon, xaw ma mbootaay, xaw ma lan ngeen bokkoon.
Non, non, gis nga, comme li ma lay wax rek, souvent rek sénégalais yi dañuy trompé wu wala ñenn ñi.
Mais groupe bi yéen a ko bokkoon.
Mais groupe bi groupe la woon, groupe bu béggee Kafoore, du natt. Natt mujj na ci groupe bi. Groupe bi groupe bu béggee la woon, Kafoore ñu ñëw, groupe bu Ngéwél Central ñu ñëw, groupe bu Béti Soko, groupe bu Xaadim Temps ñu ñëw, ba groupe bi doon groupe bi képp ku am xew dañ la doon jàppale 2000 deux. Maam yàgg na ci social bi muy def, moom moo doon encaissé 2000 2000 yi. Yaa ngi dégg, mais natt amu foon ay natt yi nii nii nii. Loolu à dehors de groupe bi la Fanta Mboup créé ay nattam tàmbalee 1000 francs ba 2000 ba tey.
Yéen bokkoon ngeen ci natt bi?
Nattu kan? Man moom mosuma bokk natt nag. Man moom franchement.
Mais sa doom nday mi ngi ci woon, Zal Mbaye.
Waaw, mais ku ci nekk am nga droit bi, parce que Zal Mbaye su bëggee bokk ci natt fa, parce que man bokk naa comme natt. Yaa ngi dégg, maa ngi bokk natt, mais sama natt personnel la. Man du ma bokk tey ci natt yoo xam te ne su ma teggee nit ñi dañ may xamal du kuréel laa ñu may ñaan. Waaye yaa ma gën a xam.
Waaye dañ naan góor tamit est-ce que dina bokk ci ay natt jigéen ak ay groupe jigéen?
Waaw, mais loolu du dara, parce que ku bëgg a denc faaw nga am ku lay dénk. Te tey su ma jëlee sama yaay jox ko sama xaalis, wala ma jël sama xaalis jox ko sama grande sœur, bu ko lekkee du ma mën a wax. Yaa ngi dégg, mais su ma jëlee sama xaalis jox ko koo xam te soo tardé ci joxe bi dalay coow wala mu mere la, tey kooku sa xaalis boo ci jotulee moom force force yow da ngay réagir pour mu jox, parce que des fois da ngay toll foo xamante ne da ngay soxla somme, yow doo ko mën a dencal sa bopp. Natt du natt, natt nattulu la, parce que natt boo ko defee natt mun na doon sa natt, mais natt boo ko defee nattulu day métti, du yomb, day yomb ci yow, parce que da ngay jël sa xaalis di ko denc. Ku mënta dem banque dénkaan, am nga droit dénk ku la neex, n'est-ce pas?
Ñu gis tamit xew yu bari, ku ci mel ne xew mama vulgaire bi mu passé, coow li daa ji nay bari ba kii di sëñ Bada am ngeen problème, te fan yi rek ñi ngi daal di déggaat yéen ñaar tamit am ngeen problème, parce que dañuy gis kii di Zo Baldé xew bu am dafay ànd ak jigéen ñi, ba ñenn ñi sax dañ koy jiiñ borom ñaari tur yi naan Zo dafa jigéene, ah li muy sol, lèvre yi muy màcc, waxinam dafa jigéene, est-ce que sax du moom? Zo, yaa ngi ree de.
Bàjjen, côté boobu noonu du ma ci sori. Xam nga lu tax? Yow gis nga ma koo fi fekk, xam nga fekkoo fi Zozo, fekkoo fi Zo bu Maam Ndiaye Savon.
Mais yaa mën a leeral.
Mansour Balde nga fi fekk. Bàjjen, man ku ma tiim baa nga gis ma, doo ma wax lu ma neexu sa bay taxaw di yëkkati kàddu bu mel noonu, parce que tey maanaam ci ñenn ci laajkat yi, maanaam yow mun naa la ko permettre parce que sama jigéen nga, parce que xam nga ki ma doon. Duma la jàngal sama bopp donte ko yàgguñu. Du ci mbaax gi, du ci taar gi, du ci jom gi, du ci fula gi laa lay woon sama bopp. Mais man xam naa ki ma doon. Kantaan Sénégal ñett yi moo fi am. Boo doonee jigéen rafet, bëgg sa bopp, xaw a am tuuti cig cig, ñu ne caga, lesbienne, góor ñu ne góor jigéen, dëkkal la foo dëkkul. Yooyu yëpp métti forever mën nañ ko gérer, parce que ñun ñoo opté live, ñun ñoo opté TikTok, ñun ñoo opté tey.
Mais nekkul, attends, attends, Zo.
Non, may ma ma ñëw rek.
Zo, nekkul ñëpp la ñuy waxal loolu fait. Am na ñoo xam ne ñi ngi live.
Non, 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 non.
Am na ñoo xam ne ñi ngi live, ñi ngi TikTok te waxuñu leen loolu.
Man maay dugg, man maay seetaan live koo xamante ne man ku ma toogoon ba naan nit ñi sax dinañ ko commentaire lii, dama naan déedéet. Mais da ngay gis des fois sénégalais bu la jéppee, bu la meree, nu mu mun a def pour despa, xaw ma nu ñu koy despa, nu ko tubaab di waxee, despalaliser, nu mu mun a def ba despalaliser la rek da koy def. Mais man bàjjen, boo bëggee dégg-dëgg, yooyu doxul ak man doxul, parce que man famille bi ma bokk ay bañkat lañ, ay pël Fuuta lañ, làkkat lañ. Man dama ñafe ba egsi fi ma egsi. Kantaawu sëñ Bada kooku nawloo ma ko ci benn boor nag.
Lan mooy seen problème yéen ñaar?
Problème bi du leen na mooy moom bu namee bii, est-ce que mus ngeen gis sëñ Bada fu mu tëbee tëb rek toog jël décision wu ne day waxal maam lu baax? Musul am. Il faut mu gis benn détail bu ndaw am, mu doon seytaane, doon mag mu ñàkk fayda, doon mag moo xamante ne duul fenn. Ndaje dajale ay xale yu jigéen, yow xale yu jigéen ñi di la yekk musiba.
Léegi du coup léegi da nga naa man, ah, tey na mën naa buzz boo xam, parce que man boo jaaree ci man da ngay am maam, boo jaaree ci man da ngay am mama, boo jaaree ci man da ngay am Fanta, parce que maay seen góor. Boo jaaree ci man da ngay am nogay ak ñoom tekki keneen ak keneen, parce que maay seen góor. Du coup man la Yàlla def ñoom ñu bëgg ma, ma bëgg leen. Ñoom àdduna du neex du naqar ba maam génn ci écran bi ne zo ba zo suur naa ko. Mama àdduna du neex ba mu ne suur na ma. Fanta wazalika, Tické wazalika, Ndeya wazalika, parce que xam nga tax man àndu jom ak fulla ak ngor laa, samay jigéen lañ. Dañuy nekk ci dara ma ñëw conseiller leen ne leen nii ak nii. Mais quant à sëñ Bada, fu ma dajeeg moom, barki Seydina Mouhamed, su fekkante ne du ma ko dëbb ba mu nooy, yàlla naa dee.
Mais jubóo woon ngeen yéen ñaar?
Sëñ Bada Du xam nga lu tax dama koy moom da lay def lim lay def ba pare ñëw di la baalu di la saraxu.
Amoon ngeen problème ba jubóo?
Barke Alxuraanu Karim.
Mais gis nañ benn vidéo boo xam ne yàggul dara mu daal di koy wax ba yéen ñaar ngeen jàppante waat.
Waaw, parce que xam nga lu tax bàjjen damaa mënta supporter ponkal bu toll ni sëñ Bada, maire bu toll ni sëñ Bada, ajaratu bu toll ni sëñ Bada, jongama bu toll ni sëñ Bada, nga toog ba say ween ras, yow en tant que maire bu góor nga bëgg a taxaw ne yow xale yi ngay fontoo. Loolu ñun duñ ko ko may. Ku ci mel ni man du ko ko may. Fan yii bi mu bëggee fonto Karbala, Karbala da ko xam nga fi ma dëkk, xam naa fi nga dëkk. Dafa reculer.
Waaye li mu wax ci vidéo bi nag
dinaa la ñuus parce que xam nga lu tax boo fenee ba amatoo looy fen, soo gisee xale yi Yàlla teg ci réew mi da ngay bëgg a bokk. Te man sëñ Bada bu bëggee bokk du ci man lay bokkee, parce que xam nga lu tax man du ci benn boor laa ko nawlee, parce que xam nga lu tax sëñ Bada du nawle, amul vie, amul valeur, amul personnalité, amul personnel, amul vision, amul classe, du dara lu nit mën a xool ci sëñ Bada avant ba pare bëgg ko. Yow du sa kanam, du sa taar, du sa beauté. Sëñ Bada amul beauté. Sëñ Bada nii la toll. Sëñ Bada lan la nit mën a gis ci moom rek li tax rek nga mën a taxaw ne kii su ma waxee dara dama koy baax.
Waaw, vidéo boobu yaa ngi ak moom.
Ngi nii, boo déglul lii bu fekkente ne sëñ Bada.
Loolu moo leen boole yéen ñaar.
Xoolal, non, balaa loolu. Imagine moom yow nga taxaw du sëñ Bada bàyyi dox nee la soxna Bada.
Jël nañu vidéo bi ñu xool.
Léegi imagine lii yow en tant que nga ne yow kilifa nga, lii war na ko, mais moom ma ñëw rek tu nga ne du teew ñuy nataal. Xoolal ma lii.
Teg ko, déglu ko.
Waaw.
Parce que damay Cheikh Cokk daan ma daan wooyee.
Kii war na wax lii.
Parce que damay Cheikh Cokk daan ma daan wooyee.
Nga ne lu
Parce que ma ne Cheikh Cokk daan ma daan wooyee. Parce que damay indaale samay karo, damaa feesoon del.
Waa léegi yow boo nekkee mag mu tuddee yow mu yow nga judd rek ñu lay woowee Seex comme li mu wax. Bugguma cee jaar. Yow nga ñëw ba sax looy gën a màgg, âge di gën a yokk, muy gën a bari, nga bëgg a taxaw ne ñun xale yi nga xamante ne dañoo nekk ci suñu avenir. Gis nga réew mi boo bëggee dégg dëgg bàjjan, ku la fi fontoo yow la neex. Man sëñ Bada du ma sekk ak moom yóbbu ko police. Parce que bi mu sàccee 1 million 500 yi, ma ni la.
Léegi la moo tax nga ne soo ko gisee
Man dama bokk ci ñu ko défendre ba ñu baal ko.
Yéen 1 million 500.
Yow sëñ Bada mii nga xamante ne dañ koo de jox un, kenn dénk ko, day wër di duul rek naan dañ koo dénk, kenn dénk ko. Dafa ñëw kooku bëgg a yónnee xaalis, mais yaayam mënu koo jot parce que Wave bi somme bi toll. Sëñ Bada sa Wave toll na, waaw, yónnee ko 1 million 500, mu lekk xaalis, bëgg a daw dugg ci gaal gi.
Léegi yow la ma sa
Gaal gi bi mu ci bëggee dugg, ki la doon tere. Ñun xam nañ ko ba duggoo ci gaal gi, ko femme bi di ko woo ba sonn, ñu yóbbu ko ci kaso bi, ñuus ko ci, mu dem ñu wot ko ba mu set, comme dafa bari karaw ñu wotaale léppam. Sëñ Bada, fais très attention, sinon barki Seydina Muhammad yow fu ñu daje nga mat sa.
Léegi moom lan la def ba nga ne su ko gisee da ngay dal ci kawam wala da ngay
Parce que mënuma supporter mag muy fen, mag muy fen mënuma ko supporter. Koo xamante ne sama moromu baay la, ngay wër ci dëkk bi di duul, di jaxase, di ruutale. Zo Balde mooy nanga. Man sëñ Bada ba ma bëgg moom mu noppalu ko, xam nga lu tax? Barke Seydina Muhammad, mu lay neex mu lay naqari, muy saf muy métti, yow munoo fexe ba jaxase ma ak maam. Jéem na ñetti yoon, bii mooy troisième fois nga jéem en tant que maam, j'ai pèse mes mots, mu taxaw ne Zo Balde sama doom la. Ci première émission ma bàyyi mu sedd parce que xam naa ne loolu la. Mu taxawaat ne Zo Balde sama doom la. Man su ma amee yenn publicité yi, moom maam dama koy woo. Bii mu ni mu nekkee Dubaay nii rek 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 dama ko woo. Mais Yàlla mooy def ku ci nekk ak sa place ci man, maam ak place am ci man, Fanta Mboup ak place am ci man, mais maman Vulgaire aussi ak place am ci man.
Su yàggee est-ce que duñu wax da nga saytaane?
Loolu du seytaane, xam nga lu tax? Hypocrite mënut a weesu ngay taamu fi nga war a yem.
Parce que ñoom xam nga ne jubóo wuñu, xam nga ne jubóo wuñu. De tey ñu jubóo, suba duñ jubóo.
Xam nga lu Non, gisuma jub, gisuma ñàkk juba. Xam nga lu ma gis? Ku ci nekk am nga droit ñëw ba toog xool sa yoonu bopp nga jël ko, parce que yëfu jigéen dafa am fu ma ci yem. Mais imagine bàjjan, yow da nga yemale sa bopp fenn.
Sa copine yemale boppam fenn. Léegi pourquoi pas man ma war a yem ci yow dong di la waxtaanal, te ma am yeneen conseil yi ma war a jox sa copine. Te muy jigéen di liggéey di ñafe, ma am petite sœur, mais ñu bokk ndey ak baay. Man am naa trois sœurs yu jigéen. Macha Allah, laf cat. Ah, ak kenn ku dëddu. Léegi imagine sama trois sœurs yooyu noonu, léegi dafa am sama benn sœur boo xam dafay taxaw naa ma yemal ci man dong, bul dem ci ñee. Non.
Mais ni mu demee la, xam nga bokkuñu ndey ak baay.
Non, amul nu mu demee.
Mais Zo, Zo, attends.
Xam nga lu tax?
Zo, attends.
Non, même bu ñu bokk baay, non, dëgg la.
Zo, attends. Zo, attends, may ma ma ñëw. Xam nga dañu naan yaa ma gën a jege Maam Ndiaye, yaa ma ko gën a xam, mais la majeure partie dañu naan maam dafa bari histoire, dafay coow, day jëlaate, day xewal.
Tant que ku ci nekk ku la Non, non, maam du xewal.
Mais da ngay comparer Comparable.
Xoolal, déglu. Non, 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 on se dit la Non, déglul, bokk ndey ak baay, xoolal, léegi am na ci yoo xam te bokk fanaan ci néeg la.
Bokk ndey ak baay, ay xarit bokkuñu. Vas-y.
Ndax man li may wax ak sama sœur bii ñu nekk fii bokkut ak li may wax ak ki ci marin, bokkut ak li may wax ak ki ci fee. Ku ci nekk li may wax ak yow.
Dama dégg ñu su yàggee da ngay seytaane.
Non, xam nga lu tax loolu? Man ku wax seytaane garaawul. Forever ba jën, loolu méttiwul. Réew mi lu gën a tuuti seytaane ñu ngi koy dégg, lu gën a rëy seytaane ñu ngi koy dégg, méttiwul. Mais xam nga lu ma mënta supporter, maanaam lu waay di wax, munoo fexe ba génnee audio wala enregistrement ne Zo moo wax lii ci maam, wala Zo moo wax lii ci mama, wala Zo moo wax lii ci far. Amul. Man Bàjjen, kaay ma wax la nag, barke Seydina Muhammad, sama wax waxu gor la.
Musoo ko def.
Sénégal, kaay ma wax la fii, ku ci amoon sa audio, ñi bëgg maam dañ lay toroxal, wala ñi bëgg fan mama dañ lay, wala ñi bëgg fan, parce que tey ku ci nekk ak ki nga bëgg, bu déggee nit ci wax lii waxaat lee, Sénégal lañ nekk.
Mais ñoom ñaar lan mooy seen problème? Kii day siisu wala?
Amuñu benn problème. Non, amul.
Parce que gis nañ, dégg naa, gis nañu maman vulgaire, ah, mu ngi doon jaay ay géej yi ak ay yéet, jékki-jékki da ci def ay cheveux ak ay yére, mais la majeure partie nee nañ maam dafa commencé di siisu, mel ne soxor daf ko dab, d'après les informations. Te yaa ñu gën a jege maam.
Ki la summi ba nga set, sang la ba nga set, jox la yére yu set, andi la ba fi nga yegg nii, kooku moom mbaa soxor war na seen diggante?
Damay laaj.
Ah, loolu nag du question, bàjjen. Xam nga Du question.
Damaa dégg.
Boo déggee na sa dégg nax na la nag, xam naa.
Mais yow mi jege maam moo tax ma lay laaj loolu.
Non, xam nga lu tax, bàjjen? Parce que man maam gisuma ci moom soxor. Su ma ko gisoon ci moom, barki salaatu ala nabi, maa koy bax. Man bàjjen, du ma ànd ak ku soxor, du ma ànd ak ku bon, du ma ànd ak bay di guddi, du ma ànd ak maa cippi, du ma ànd ak manquant, parce que dama am ñu may bëgg, te ñoom ñoo ñëpp gisuma ci kenn ku manqué. Xam nga lu tax foofu siisu mun a fa am? Ku ci man lu may liggéey, sama métier personnel, sama liggéey bi may def ñëw la. Mais pourtant maa ngi jaay, maa ngi jaay ay ensemble. Lii ku ma ci bëggoon dama lay jaay.
Xam nga jigéen ak jigéen bokkul ak góor ak jigéen.
Non, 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 xam Kaay ma wax, ku ci nekk ak li ngay jaay.
Non, jigéen ak jigéen bokkul ak góor ak jigéen.
Gis nga mama, sénégalais nañu bàyyi di jaxase. Bu ko neexoon bi mu jugee ci liggéeyam, patron da koo jàngal muy maam mu tarbiyu. Waaw, bu ko neexoon du dem jàng, du dem jàmb lu mu tarbiyu, du dem jàmb lu mu tarbiyu, mu bàyyi ko fa ne sama patron ki ma Yàlla tàkkaleel tey, ah, ànd dagan na waaye tàkkali ko dagan, te ku ci nekk sa wërsëg, wërsëgu jaam Yàlla. Nga dem jël leneen di ko jaay, muy géej beeg yëpp beeg yooyu, nga fier ci ba tuddee sa bopp mère forox, nga fier ci tey ba Yàlla may la ci loolu. Nga dem siin, nga fier ci ba jënd say bagage, jënd say sëba. Waa ku moom siin?
Kenn moomul Chine.
Kenn moomu siin di. Ku mu neex dem jënd ci bagage yu la saf.
Ku mu neex dem.
Ku mu neex dem, billet bi kaamax la, da ngay dem jënd ji ko rek, ñu jaayee la ko nag.
Mais maam lan mooy problème am actuellement?
Maam amul Man gisuma benn problème, du maam du mama.
Vidéo yi mu def.
Xam nga ñan la?
Mais vidéo bi mu def di xuloo di wax pour lan la?
Xam nga ñan la?
Am lu ko metti.
Xoolal, du maam, du mama, du Fanta.
Léegi vidéo bi lan la?
Du kenn. Xam nga coow li fan la? Mooy ñun ñi bëgg maam wala ñun ñi bëgg mama. Parce que man tey am na loo xamante ne ba pare kaa ma wax la, ñooñu ñëpp sax tane nañ, mais barke Seydina Muhammad, ñenn ci capture kat yi ñoo dàq duul ci li Yàlla bi.
Comme ñu mel nan?
Am na ci capture kat yoo xam nga man mënuma lire, mais
Dañ leen di fréquenté wala si fan si la wala?
Fréquenté duul rek, mun a duul rek. Yow ceebu jën nga duul, kànja nga duul, sullux nga duul, maafe nga duul, jaxatu nga duul, batanse nga duul, duul ngaa duula duul. Yow capture kat bi ba kenn nawloo wut la. Est-ce que jotul nag nga bàyyi? Parce que tey bàjjan, nii ma waxee ak yow nii tey, su ma paree kii jël yow nga wax ni mu jël sama photo daf ko ci sa image. Waaw, man du ma jàpp ne man ngay waxal. Wax wax la rek. Te fii ku ci nekk na kaa wax la sa liggéey yaa koy doxal.
Mais Zo, maam def na vidéo yàggul dara, matul sax une semaine, mu naan du ma emprunté jeeg di wax ba mer.
Gis nga wax ji. Waaw, mais fii ku ci nekk yaa sa jéegu bopp nag.
Mais maam mais maam bu waxee rek kon y a problème.
Maam xam Maam Du emprunté jeeg, loolu la wax. Du këk sóor ay maasam. Du ñaani jeeg xooñ. Maam fi mu taxaw wax loolu, ay naw la jeegam tamit taxaw nañu ne ñoom du ñu emprunté jeeg, du ñu këk sóoru seeni maas, du ñu ñaan jeeg xooñ. Beneen naw la jeegam.
Mais am na wax ju génn bu bees, am na wax ju bees ju génnaat parce que vidéo bi yàggul, mooy vidéo bi maam def actuellement voyage am bi mu nekk. Ma ngay def live, waaw, suul ak bëjëg bi.
Waaw, mais loolu dëgg la. Mais maam ku ko fekk ak grande dame gi nekk ci moom, grandeur bi nekk ci moom, maam nag di téye saagu jeeg nag, loolu luñ koy wax. Maam bis bu téye saagu jeeg di dunguru jeeg, maa koy ñuul.
En tout cas moom am na ku muy waxal.
Ak ku mu mun a waxal rek, loolu moom mun a gumaa leer, ndax maam mani la su la neexee ma wan la léegi suñ discussion ci voyage am bii nii nii nii, sama jigéen bi mu bëggee blouson. Démb laa la wax bi may live, vidéo yee ngi fii. Démb mu ngi sama live, maam toog di seetaan, munul bind. Ma naan ko maam bu fekkee ensemble bëgg nga ci wax ma diis. Gis nga maam moo nekkee sama jigéen, maman noonu la nekkee sama jigéen. Maman déjà dafa nekk maam, xam nga sa maam.
Léegi yow lan moo tax ñoom suñu amee problème doo leen jubóolee ñoom ñaar?
Ah, yaa ngi doog a ñëw nag.
Jubóole leen. Yaa seen góor.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Gis nga àdduna dafa am loo xamante dama koy wax pour ñëpp di ko xam.
Muy lan?
Gis nga maam ak mama, wala maam ak Fanta, wala Fanta ak maam, parce que ñoom ñoo gënoon jegewoo ci suñu groupe bi. Ñooñu seen xuloo kenn du leen jubóoloo. Doo ma laaj lu tax?
Lu tax?
Dañoo bëggante seen biir. Bu ñuy ànd, ma Samba du yëg, ma Demba du yëg, kenn du yëg. Léegi nag nit booy ànd ak moom, bul jàng ci moom jëfinam. Man maam su ma doon jàng jëfinam ma ba ko, moom bu doon jàng sama jëfin bana ma. Mais da ngay xool qualité yi ci moom, yërmande gi ci moom, mbaax gi ci moom. Gis nga maam dafa am qualité mbaax, maman Vulgaire dafa am qualité mbaax, Fanta boobu am qualité mbaax. Te ñooñu ma lay wax nii ñëpp, ku ci nekk damaa ànd ak yow ci ay diir bi gudd sax. Maam 2008 ba jon si yàlla tey jii, Fanta Mbuub ma jale ba jon yàlla tey jii.
D'accord.
Maman Vulgaire yàgg na ba ma may ko fi jëkkër ba yàlla weddi. Ku ci xewle dama lay taxaw.
Maman yaa ko mayoon jëkkër ji mu nekkaloon.
Ex jëkkëram bi.
Ex jëkkëram.
Man maa ko may sama biir place dañu xamante. Yaa ngi dégg, yàlla weddi. Maam lu mu xewle damay dem. Maam 18 safar sëñ Falloon. Barke Seydina Muhammad, jour boobu ku ma gis doo ma xàmmee. Damaa niin mbatt sonn jaabante téye live bi. Maam bitig ba bi muy dem di joxe man lay àndal. Ma dem. Fant bu benn anniversaire bi mu defee mixa maa ca sonn.
D'accord.
Maman Vulgaire wazalika, mais foofu noonu amul problème. Mën nañoo génn feneen nga laaj ma ci sama vie bu fekkee neex na.
D'accord, comme li ñu wax sànq mooy xew influenceuse bu am wala influenceur bu am, dañuy gis Zo ñëw di baatare commentaire yi tamit dañ lay saaga, dañ lay wax naka su dul noonu. Zo dafay def ay lèvres rose ni muy solo sànq maa ngi koy wax pour nga leeral ñu ci dara tamit.
Filtre yi rek ñooñu toroxal. Du gis nga ma ni ma mel. Filtre yi du dara. Filtre yi rek ñooñu may.
Mais dañ naan ni muy defee ak ni muy manière dafa xaw a jigéen.
Waaw, mais loolu noonu je m'en fiche. Loolu sama yoon nekk si. Gis nga bàjjan, fii ku ci nekk yaa ngi yor loo xam te sa biir nekk doy na la duuxu numbu. Fii ku ci nekk sa dunku ginaar mooy jurgot say nopp, te boo dee siicu kenn du ko fekkee. Siicu nag ñaar la. Bañ lay defal ak ba ngay defal sa bopp. Fii ku ci nekk xam nga ku la ma te ku ci nekk xam nga ki nga doon. Valeur moo ne ci ñun. Man satu Kumba Dem laa ak satu Maodo Ndiouri. Jéena baay sama yaay, Salif Balde sama baay. Man sama baay fekke na jamonoy Serigne Salif, fekke na jamonoy Serigne Fallou Mbacké. Du ma ko tuuti ci réew mi. Man sama papa taalibe Cheikh la, Bakary Darama aramloo Kumba Caam xaasim ak pend bugguma penda xar yàlla bokk jot. Taalibe Cheikh bu mag pur et dur. Man da ngay jàkkaarloog man ne ma sëñ Mansour ba ma ne la naam, nga ne ma xuppukulu tax na ñuy xam kañu bañ laykum jaaxal nañu gaañ. Abdou jooy na, doomu sëñ Mbay Sy Mansour si wéet na, doomu sëñ Cheikh Tidiane si bàkk na ma doom. Man mii di wax ak yow, barke leeru alxuraanu karim, li ma la man li ma la tari ci alxuraan jànguma ko. Man saar bi imaam yi di toog di ko tere muy allahumma lakal hamdu wa anta wa rahmaanu rahim wa jiini wa salaatu muslina ëllësina maa ant, dama koy tare. Kon xam nga lu yàlla wax ñëpp dèjà ci saar bii ma la limal nii, li ci ne ci risque.
D'accord.
Ci def lu bon. Du ma ne nag maa ngi def lu baax. Du ma ne it maa ngi def lu bon.
D'accord. Zo, suñu waxtu daal dinañuy def laata ñuy dem rek, ñu bëggoon a xam lan mooy problème bi yow ak Pape Mbaye, parce que gis nañ moom tam mu def live naan benn góor jigéen bu ndaw du ma fréquenté, daal di la yàq lu mel ne ketame, yéen ñaar créé le problème.
Xam nga, gis nga ki nga wax nii. Nit booy sàkku ndimbal da nga koy sàkkoo ci sa biiri nawle.
Te bugguma ngay ëllëg ngay juumati, maanaam di dem fenn di tudd comme genre turu nit koo xamante ne maanaam valeur yi bokkul. Man fii nga may gis ni tontootuma waa Sénégal bay tontu waa Europe. Yàlla xam na ne ki ngay wax ni xaw ma ko. Xaw ma ko.
Pape Xamoo ko.
Je le connais pas. Xam nga lu
moom moo amoon problème ak Zal, sa doom lay.
Non, gisuma benn problème. Man gis nga Non, xamaluma leen dara te xam naa ni Zal am na fulla, am na fayda.
Mais jubóo nañ léegi. Yaa ci bëggut a wax.
L'essentiel li ma la mën a wax mooy man je suis quelqu'un boo xamante ne fier de moi. Man awma idole, royuma ci kenn. Xam nga ci ku may roy?
Koy roy?
Mu ngi sama biir kër toog.
Mi kan?
Bàyyi ji ma jur ba dëddu. Ma dem ci ndey, dem ci ay mag.
Ndeysaan.
Man fii nga ma gis nii, sama lépp dabuma, dama koo judduwaale. Jom gi, ngor gi, fulla gi, fayda gi, personnalité gi, valeur yi, dama koo judduwaale. Man risaas bu yàgg laa. Alal, beauté, taar, ku mu dab day métti. Man boo ma xoolee xam ne sama lépp dama koo judduwaale.
Yaa ci bëggu la wax kon.
Non, man tamit boo ma déggoo li ma la xaw ma ki ngay wax nii, booy wax ci nit da ngay fekk nga xam ko di. Te nag kaa ma wax la nag, booy wax, waxal ci koo xamante ne yaa ko gën a pànk, mais ku la gën a pànk booy wax ci moom yaa ngi andi sa bopp problème. Man daal xam naa boo ma laajtee ci tapis yii, moquette yii, photo yii, jean bii, bàjjen jongo ma ne elle était très belle, xale bi charmante na, xale bi à tout moment nangam, d'accord. Mais quant à leneen xaw ma, franchement parler.
Sànq nee nga ginnaaw li ngay def da ngay ñaw, te ñu bari dañ naan tailleur yi la majeure partie dañu xaw a jigéen, fréquentation jigéen bi la.
Man bàjjen mi bëgg na moowu jigéen, moowu góor jigéen.
Ah Zo.
Moowu kii.
Zo, coow li dafa bari ci côté boobu tamit.
Coow li ci bindum teen bi gaañu amul baat la.
Mais tailleur yi xam nga dañ naan.
Man lancub naaj bu tàng doomu gor laa, bu ci gër ga féetee damay boot.
Xam nga suñ la ko waxalee tamit faaw nga leeral.
Xam nga boo doonee pël Fuuta raw say maas.
Raison pour laquelle ma la koy laaj.
Ñoom ñu taxaw xoolal, xam naa fi nga jëm. Dama lay dog, damay lay bañ a sonal. Balaa sa làmmiñ bi di màndi ndox. Dama ne la bàjjen.
Vas-y.
Boo doonee pël Fuuta, ñëw ci géem xatal ñëpp, ñenn ñi yaatal la, nga ñëw bokk fexe ba prouver, doo neex a bëgg.
Da nga am ay noonu.
Utuma noonu parce que man ko ma bañ tàmpi. Man sama yaay ji ma sukk jur bëgg na ma, di ma ñaanal saa yu ma xëyee. Man kooku laa gëm. Ak samay mbokk, samay mbokk sax ci ñenn ci ñoom sonaluñ ma. Man samay grande sœur, man ba ci samay frère sax sonaluñ ma ci kaay ma ñaanal la. Man il suffit que may toog di am samay ñaanu grande sœur wala samay ñaanu petite sœur, c'est bon. Samay ñaanu jarbaat sax c'est bon.
D'accord.
Parce que xam nga lu tax? Man xam naa ni man damaa baax.
Macha Allah.
Te kenn du ma jàngal baax.
D'accord Zo.
Man je suis quelqu'un gentil. Torop.
Si yan projet nga nekk actuellement?
Maa ngi nii nag, comme ni ma la ko waxee, maa ngi ci ay projets yu baax, nekk ci bagage yi di tijji place bientôt rek incha Allah rabbi. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla na ma Yàlla fànkal bii wala nogay karal bi.
D'accord.
Bu ko defee nag incha Allah bu boobaa yéenay teewaat rek jëlaat lépp. Bàjjen man jàmbaar laa.
Ndeysaan.
Yàlla boole ma ak tamit soxna su baax. Yàlla boole ma ak jigéen ju baax.
Ndeysaan.
Muy sama yaay. Man bàjjen sama yaay li ma defal ci àdduna mun ma toog sax di ko fàttaliku.
Ndeysaan.
Parce que bàjjen man sama yaay daf maa boot. Doom yëpp nag la bëgg.
Ndeysaan.
Mais man sama yaay daf ma boot. Bàjjen imagine nga nekk xale teel a am avenir, teel a sotti comme ni ma ko ma teel a am place. Feebar dab la, xam nga ñenn ci say entourage ñëpp daw, gisoo kenn ku du sa yaay ak say sœur, gisoo kenn ku du sa yaay ak say mbokk ak say dëkkandoo. Mu metti woon lool. Moo tax man bàjjen man du ma tiit. Bàjjen su ma la xee sama ndigg bi amul ak kaw.
Ndeysaan.
Amul. Man bàjjen suñu demoon sama kër léegi-léegi sama néeg ma wan la sangat bi ma jox te utiliser wu ma ko, parce que damaa gëm sama yaay. Man su ma toogoon ba nit liggéey ma sax pour ma dee, du ma gëw ma dinaa faju ak sama conscience tranquille, parce que damay gëm ni man lépp mu ngi sama yaay. Parce que daf ma jàngal àdduna, won ma yoon, tette ma, tatagal ma, samay grande sœur won ma yoon. Ñooñu laadul may toor ci nit ñi. Parce que man bàjjen am na défaite bu may am rek métti. Boobaa man samay défaite, man déjà su ma tooñee rek ñu jox ma toor rek, damay du ma bëgg loolu rey sama bopp, parce que góor laa. Tuuma yi day bari, mais Du métti parce que sama yaay xam na ki ma jur.
Ndeysaan.
Bàjjan, jaar-jaar bi daa métti.
Masta coono.
Ku xamul xamul.
Lan ngay xaar pour am soxna?
Léegi rek madame Balde ñëw.
Ñu xaar wala ñu bàyyi ba déwén?
Non, mun na ne mun na doon nii nag de, mun na toog jékki-jékki sax ginnaaw suba ma wala man la bàjjan.
Damay jël soxna.
Tey damay jël soxna.
Aca tàggatoo wala.
Macha Allah, en fait nag maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la gërëm, di gërëm sama waa kër, di gërëm suñu grande sœur bii ñu fi fekk mooy Jiba Balde, séeri Suuna Ngom, yaay Ndey Yaasin Ngone.
Macha Allah.
Maa ngi koy sant bu baax, sama mag bu baax, di sant Jiba bu ndaw, di sant seex yi, di sant ñëpp, di sant nag sama waa kër, surtout sama yaay ak sama tante, surtout sama tante aussi. Dama am tante bu baax, tante ju ma bëgg. Man sama tante sama nit la. Sama tante damay seetlu su ma ñëwee des fois du ma damay toog ca falanteer bi di fëgg, sama tante mooy def ni xaaral ma ñëw tijjil la. Ma ne ko déet, kaaw mu ngi ñëw. Sama tante daf ma bëgg. Di sant samay doomu baay. Di sant samay grande sœur, ñoom Binta Boobu, Kumba, Mariama, Jaariw, Kulim Juum.
Kulim Juum.
Di sant samay mbokk, mais di sant spécial nag samay jabaru mag, ñooñu mënul ñàkk. Parce que bàjjan ñoo ma doole. Gis nga bi ngay ñëw da ngaa fekk ñu génne ma lii, ne ma lii ngay sol.
Ngay sol.
Di sant Ndak Kabbu, Mayram.
Ñoom ñëpp, soo limee rek juum, neel ñoom ñëpp.
Bàyyiwuma kenn.
Waaw, bàyyiwoo kenn.
Xawaa Jàlloo. Di sant nag samay nit, mënul ñàkk, dañ may teral.
Waaw, Jules VIP.
Ñoom Jules VIP, King Philippe. Di sant samay nit ñi nga xamante ne sama mbokk ñi nga xamante ñoo nekk en extérieur, di ma yëkkati seen alal di ma jox. Di sant Elisa, madame Koné, di sant Elena, di sant ñëpp, bàyyi ma kenn.
Soo limee juum. def koy bu ko def mbër yi.
Mais nag Yaa ma wax la leen, dafa am koo xamante ne mënul ñàkk.
Muy kan?
Sama jabar, madame Balde.
Futur madame Balde.
Peace and love.
Waaw, ci kanam.
Cat baaxul.
Aca futur madame Balde, ah, nee na à tout moment mun na ma woo ne ma bàjjen dañ may may soxna. Macha Allah, ñi la doon demee, ñu daal di ñëwoon fii daal di koy seet si moom Zo Balde bu Mame Ndiaye Savon. Mu nekk ku baax koo xam ne dafa yëgul boppam, au fait dafa gentil, macha Allah. Di leen jox rendez-vous, ah, ngeen àndoon ak waa Univers Info, site bi nga xamante ne nii nee naa ko lu ngeen laal a gën lu ngeen laalul. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Su ngeen bëggee information yu leer, yu wóor waaye yu baax, da ngeen di gaaw dem daal di tàppe Univers Info TV, ñoo fi nekk. Macha Allah.
Univers Info TV, bàjjan doguma la de. Barki Seydina Mohamed.
Univers.
Xaaral ma def nii.
Univers Info.
Univers Info TV. Barki Seydina Mohamed, mburu mi ak laax bi ak ceeb bi, fii rek lay ñoree. Xam nga lu tax bàjjen no bi image bu leer kenn du ñoom Fama Sarr image bi.
Son yu leer yëpp fii lay demee.
Xaar ko,
Nee naa la ñun ñoo bokk ndey bokk baay.
Waaye
te liggéey rek moo ñu tax a jóg, rawatina suñu DG bi, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla musal ko ci cat, moom madame, équipe bi yëpp, Yàlla musal ñu ci cat ci barke ku tedd ki di Seydina Muhammad ak barke sëriñam Serigne Saliou. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.